Solo Média, 8 waxtu, asalaamualeykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: jeexal nañu ndaje Union africaine bi doon am ci Addis Abeba. Dinañ ci dellu soit. Njiital gouvernement bu Sénégal ba mu fa bàyyi ko dem na ca Arabie Saoudite. Loolu itam des na ko jagleel pàcc ci xibaar yi. Des na wax itam ci ministère des Finances bi tàkk depuis 5 heures du matin ba léegi. Loolu des na ci dellu soit ci biir xibaar yi. Wax ci leneen ci wàllu xibaar, yokkuteg limub ñi ñuy tuumaal ak ngóor jigéen di leen teg loxo. Ki ci mujj Ibrahima Majib Seck la tudd. Brigade de recherche bu Saly moo ko teg loxo, jébbal ko seen ay nattangoo yu Kër Massar. Xibaaru sport dinañ ci dikk ak yéen ndar keppe xibaar yéene kaay ak El Hadj Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Jeexal nañu ca Addis Abeba li nga xam mooy ndajem Union africaine. Li nga xamante ni bi itam mooy question bu candidature bu ancien président bu Sénégal Macky Sall, waxtaanee nañu ko fa ca ONU. Muy candidature am ca ONU, waxtaanee nañu ko fa. Njiitu réew yi fa nekk waxtaan nañu bu baax ci dogal yi nga xamante ni bi jël nañu ko ak information yi nga xam ne mu tënk ci wàllu boobee. Yoro Dia nekk ancien coordinateur communication président Macky Sall, nekkoon invité ci plateau Walfadjri. La mu jàpp rek moo di ni ci ndajem Union africaine boobee, ndax dina am impact ci bu ñu prononcé ci candidature Macky Sall ci Nations Unies. En tout cas njiitu réew yi la ñu jël décision rek mooy amalaat yeneen i ndaje ngir xool nan la ñuy dëppoo ci am candidat ba Afrique bokk ci Nations Unies. Lu mooy loolu itam, ki nga xamante ni bii mooy li tënku ci candidature Madiambal Diagne, candidature Macky Sall, Madiambal Diagne joxe na ci xalaatam ci na mu ko jàppee ca journalam di Le Quotidien. Lu mooy loolee, leneen lu ëpp solo ci biir xibaar yi lu bokkut ak loola la mooy wax ci ndaje bi nga xamante ni bii xëy na ñu ngi ko doon amal foofee ci Addis Abeba. Am na ay tomb yu am solo yu ñu bàyyee xel ci koom-koomu Afrique, joxante loxo gi, kantanaleen gi ci wàllu diplomatie. Loola day waxtaane nañu ko fa ak ëllëgu Afrique itam ci wa anam yu wuute, surtout changement climatique ak yu mel noone. Ki fa teewaloon Sénégal di njiital gouvernement bi Ousmane Sonko, président de la République yónni woon ko mu teewal ko fa comme ni ñu ko annoncé woon laata ndaje bi am. Ndax Ousmane Sonko doon waaj def benn rencontre politique, waaye ginnaaw bi mu ni bàyyi na ko. Mbàkke la ko doon waaj defee. Li tax mu bàyyi ko mooy président daf may yónni. Yónni ga mu ko yónni mooy mu teewal ko ci Addis Abeba ci ndajem Union africaine. Wolif nag ak ñenn ñu bëri ñu nga xam ni def nañu ay commentaires yu kenn xamul fu mu jógee ci wàllu boobule. En tout cas moom fa bàyyi ko itam dem na ca Arabie Saoudite. Mbandum góor jigéen yi ñu tojoon ci Sénégal, yëf yaa ngi continuer, ndax am na ci ñoo xam ni dañoo dawoon, ñi nga xam ni xëy na mënuñoo génn Sénégal, daw làqatu ci yeneen dëkk ci Sénégal. Waa ji Ibrahima Majib Seck la tudd, Saly la làqatu ji woon. Ba mu fa demee, ñi nga xam ne ñoo di waa section recherche bu Kër Massar jokkoo seen nattangoo ya nekk foofee ca Saly, ñu daal di koy localiser, fexe ba teg ko loxo. Am na itam nee nañu ñeneen ñoo xam ne teg nañu leen loxo, toll ci 13. Ci ñoom am na ci ñuy wóor na ni dañu am wopp jooje nga xam ni moo di woppi sida. Lu may loolu itam, am na ñaari opération yoo xam ni def nañu ko ci unité zone militaire numéro 4 fële ci diwaanu Kédougou, ca département bu Saraya, nga xam ni interpellé nañu sept personnes ak ay matériel yoo xamante ni matériel exploitation illégale ci wàllu or ak yu mel noonu le. Loolu nag ca commune bu Falambé mooy li tax ñu gën a sàkku nag lu tënku ci wàllu vigilance, ngir kat dootuñu nangu caxat-caxatee ressource bu Sénégal ci anam gu tegul ci yoon. Ñu wax ci leneen ci wàllu xibaar, muy étudiants yi def nañu conférence de presse fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis ngir daal di weddi déclaration yu bàyyeekoo ci ministère de l'Intérieur. Amadou Ba mooy président coordination étudiants yi foofee ci diwaanu Saint-Louis, dellu soit na ci ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Étudiants yi amuñu lu ñu lekk, ñu ne en insécurité. D'ailleurs sax seen agent yi bëri dañoo dem bàyyi ñu ci université bi noonu. Te université Gaston Berger de Saint-Louis, bu leen fàtte benn chose, ñu ngi ci presque 10 kilomètres de la ville de Saint-Louis, fi nga xam ne ñu ngi entouré wu àll la ñu entouré wu ay village, kenn xamul nit fu mu jógee mën fi ñëw def fi ñaawteef. Waaye nag, comme ni ñu ko waxee rek, loolu du ñu teree ñu mën a avancer, ñu mën a xam ni question bourse bi du ñu nangu ku ñëw fekk li nga xam ne ñu ñoo ko moom, yokkoo ko nga bëgg ñu koo xañ. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Te tamit ñu ngi seen i logique, parce que xam nañ ko. Ñëw nañ tey, ñu yeewu le matin, ñu couper suñu connexion depuis.
En plus, gis nañ ni ndox mi nga xam ne sax dañ ko war a naan, robinet yi commencé na di couper. Te xam nañ ni nag fi ngeen jëm, xam nañ fi ngeen jëm, di ngeen bëgg a couper courant yi si néeg yi. Mais nag comme ni ñu ko waxee rek, waxaat ko fi encore une fois, jàppale ni tey lañ gën a pare pour xeex ak suñu ak yelleef. Te tant que ministre bi woowuñu ñu waxtaanee si li nga xam ne loolu moo nekk ñun ñoo lu ñu moom, tant que ministre bi décidé wul dëgalaat ñi nga xam ne amel na leen bor, mooy rappel bi, mu amel leen xaalis, fay leen ko, tant que décidé wul étudiants yi nga xam ne ñu ngi nekk L1 war a dem L2, mu jox leen seen xaalis, bañ di leen di fay ay 40 000, jox leen ba leen di fay ay 20 000, leen di jox seen xaalis, ñun duñu reculer benn yoon, ñaari yoon. Te nag tëj ay université tere ñu ñu lekk ñu naan, du ñu tere ñun ñu continuer suñu combat, parce que gëm nañu lii bu continuer, enseignement Sénégal moo nar a yàqu.
Mu nekk Amadou Ba doon wax ci turu étudiants yi. Waa Ànd Gësëm daañu continuer seen juróom-ñaareelu plan d'action bi ñu jàpp di 14 au 28 ci mois de février bii ñu nekk, ginnaaw seen évaluation ci yi nga xamante ni moo jiitu woon. Dàqu ñu def grève bu ñuy lompoñal wàllu paj mi ak fépp foo xam ne laale nañu fa, ndax nguur gi mel ni dafa tànqam lu seenu dumooyu. Nee nañu nag bu ñu eggee ci 26 jàpp 27 ci weer bi ñu ne la ñuy décréter mooy grève u 48 heures. Buñ ca noppee itam, daañu def benn sitting ci ay département yu wuute diggante 16 jàpp 28 ci weer bi, def assemblée générale de mobilisation ci 14 jàpp 26. Bu ñu noppee, 28 ci la ñuy def seen évaluation. Fexe ba jigéen ñi jox ko gàtt gëddaam ak àqam, dootuñu jëfandikoo benn violence ci kawam, yitteel na bu baax ay organisation yu boot ay jigéen. Ñu ngi ko xamle ci benn ndaje bu ñu doon def. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi bàyyeekoo ci Ndeye Fatou Wasso Tunkara, mooy présidente association Sénégal Action Féministe. Ay kàddoom, Khalifa Fall moo ko taataan.
À chaque année dafay nekk espace bi nga xam ni jigéen ñi dañ fay dajaloo, militante féministes yi dañ fay ñëw, experts yi, ñëpp dañuy toog ñu réfléchir ci naka la ñu mën a def pour proposer des solutions. Balaa ñuy proposer solution, ñu réfléchir ci lan mooy problème bi en fait, lan moo tax Sénégal fii nii jigéen ñi sentiruñu seen bopp en sécurité. Année bii weesu, Sénégal enregistré na 18 jigéen yoo xam ne dañ leen faat parce que ay jigéen lañ. Année bii nii ñi ngi ci mois de février, déjà am na ñetti jigéen yoo xam ne rey nañu leen parce que ay jigéen lañu. Mu nekk loo xamante ne lu tiis la. Li ñu gën a naqarlu moom mooy ñi ñu suñu njiit ñi nga xam ne dégguñu leen si ñu wax, gisuñu ay jéego yu ñu teg, dégguñu tamit ay jéego yu ñu teg. Mu doon lu metti parce que jàpp nañ ni jigéen ñooñu ay doomi Sénégal lañu. Bu ñu toogee ci nguur gi, c'est parce que ñooñu aussi dañoo voté pour ñoom. Même bu ñu voté wul pour ñoom, dañu am obligation sàmm seen sécurité, seen àq ak seen yelleef.
Ba tey ci wàllu xibaar, ministre bi wax lu jëm ci wàllu santé, hygiène publique, daal dinay lëkkatlu ak benn ONG tudd Alfitiano Humanitaire International, ñu daal di jàppandalal benn bérébu fajukaay bu am solo boo xam ne ñu ngi ko amal ca dëkk bi tudd Taïba Niassène, ca département bu Nioro du Rip. Mu nekk initiative bu am solo boo xam ni dina dimbali askan wi bu baax ci bu ñu tawatee mën a faju. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Cheikh Mahi Aline Cissé mi nga xam ni moo yor kàddu xalif général bu Faydatu Tijani, dellu soit ci jéego bu am solo boobeek ndimbal loole nga xam ni askan wi yitte woon nañu ko lool. Ñu teewlu ay kàddoom.
Décentralisation ba ñu sampee acte 3, dafa am ay sooxe yoo xam ne daf ci nekkoon. Sooxe yooyu daf ci bokk liñ naan est-ce que commune bi niñ koy tëggee nañ ko mu ànd ak ñoŋ bi mu war ngir mën a andi koom-koom ak coppite ci nit ki di dunde. Acte 3 nag ba mu ñëwee, dafa jël commune yëpp def leen commune, jox leen, matal leen, mais xëy na xóotalul ci mbir moomu, xóotalul ci mbir moomu. Acte 4 nag, li mu fas yéenee joyanti mooy fexe ba commune bu ne ci Sénégal ñu tëggee ko, naalee ko, xalaatee ko noo xam ne bu dee ci mbiri dayoom ak mbiri population ya fa ne, ak jox ko fiscalité, mais surtout jox ko organigramme ba sax ressources humaines bu nga xam ne dina am xam-xam ak taxawaay mën a accompagner population yi ci lépp lu nga xam ne jafe-jafe la ak bëgg-bëgg. Donc loolu la acte 4 di andi, mu war a mën a joyanti loolu nga xam ne yaa ngi koy wane ne ab jafe-jafe la te lii nga xam ne tey.
Muy ki ngeen doon dégloon di ministre Fofana Safano ak élément bi ñu laajoon. Ñu continuer kon ci xibaar yi, wax ci li nga xamante ni bi moo tënku ci coalition d'organisation bi yor lu jëm ci wàllu synergie ak défense droit de l'éducation publique, COSYDEP. Ñoom itam la ñu bëgg muy gën a promouvoir li nga xam ni moo di numérique, waaye surtout ci wàllu Exploitation bu ànd ak responsabilité, muy jël li ci positif, sànni li négatif, ngir mën a cee jàngal xale yi, éduquer leen ci, boole ci itam def ci ñoom xam-xam bu dañuy dox ni jamonoy doxee. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu wax ci secteur média nga xamante ni bi am na beneen gis ci li nga xam ni mooy code de la presse bi nga xam ni Amadou Kanouté nekk ci nekkoon ministère de la communication. La mu jàpp mooy fokk ñu xoolaat texte yi nga xam ni ci lañu tënke woon code de la presse bi, ngir kat ñu gën a mën a ñoŋ li nga xam ne ñoŋal li nga xam ni mooy métier tasum xibaar. Ñu dellu soit ci li nga xam ni moo tënku ci affaire Serigne Issa Touré, muy kilifa diine googe nga xam ni dañ ko fi tuumaaloon pédophile, ginnaaw bi bakkanam rot. Ñi naan dañu ko boom, ñi naan xarul la. Bari na ay question yoo xam ne am na ci ginnaaw bi ñu ko jébbalee boromam, waaye li wértu ba mooy ay njabootam dañoo jàpp ni yëf yi leerul ba léegi. Biñ ci ubbee enquête ba léegi, yëf yi bougé wul, mënuñoo xam dëgg-dëgg fi yëf yi toll, te amoon nañu yaakaar ni daañu ko topp ba ci cëppaandaw yi, xam ñan la loxo seen loxo taq ci ak faatoom. Loolu mooy li tax nag ñu jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir demandé waat fan la enquête bi toll ginnaaw bi mu ñàkkee bakkanam ak léegi moom Cheikh Issa Touré. Ñu teewlu kàddu yi Abdoulaye Seck, di kenn ci ñor kàddu njabootam.
Ti woon te métit woowu ba léegi dañagul, te ki ñu war a dimbale ak ñi ñu war a dimbale ci métit woowu amaana ñu ngi ci, waaye mbir mi dama gëm ne dafa yéex ak man. Muy nit buñ ko faatee ci réew mii, ña ko faat buñ dawee néew ba buñ ca jotee pour ñu xam ña ko faat day yomb. Waaye buñ demee ba gis liy wane ne buñ faatee nit kii koy lii koy wane, buñ ko faatul lii koy wane, loolu la ñu gis. Autopsie bi yokku doxin bi mooy atte bi nga xam ne ñu ngi ci, nga xam ne dañoo war a leeral ñi def caay-caay sëñ Issa Touré ci réew mii mu dëkk. Ñoom ci seen bopp ñu ngi ci di ko liggéey pour mu leer, waaye seen doxin buñ ko gënee yokku, gën ñoo dimbale ci doxin bi, ñun moo ñu gënal, ndax ñun ñu ngi seen gannaaw, ñoom di leen topp. Ak ku ci mën a taqe rek, koo mën a doon, buñ na ponkal laak ay bu ci wax ak ponkal ponkal yee ko ki du ñu ponkal. Mu ngi bëgg a yàgg ndax 6 weer diggante bi bëri na ñu ci faat balaa ñu am un mois ñu feeñal ñi leen faat.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ndax képp foofu pàcc bu njëkk xibaar yi, ñëw nañu ci pàcc gi ñuy jeexale xibaar yi. Yéenekaay yi lay doon iskis, ñu ànd ci ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Li ci yéenekaay yi.
Bonjour. Les quotidiens reviennent sur des sujets multiples et variés. Un des sujets.